Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki dars bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Son Excellence, di nuyu bàyyi dars bi ak yaayu dars bi, di jël suñu nuyoo majmuu bi yépp di ko teg ci loxol directeur de programme. Mu mel ni dañoo dellusiwaat ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu, fi nga xam ne fi la ñu yemoon ak moom. Mi ngi taxawoon ak ñun ba délégation bi, délégation Rasulullahi, ba mu agsee Éthiopie, dalal ba mu leen dalal ak li tax délégation bi jug làqu si foofa. Foofu la tolloon ak ñun. Xam nga boo xoolee gàddaayu Éthiopie gu njëkk gi, ñu ngi amoon ci ndey koor, baraxlu koor, kori ay rumeur jug wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ay fii suñu lañ koy wax, xaw ma loo xam ne dara du ci dëgg, jug ba àgg ci ñu nekk Éthiopie, te information ya àgg ci ñoom mooy Yonent bi juboo na ak ñoom, léegi jàmm am na. Te fekk ne la waral loola mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wa naj mi wàccee, Jibril di ko ka jàngal, mu ko koy jàngal, di ko ka jàngal, di ko ka jàngal ba àgg ci afaraytumu laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra. Iblis dafa dugal ci noppi yéeféer ne tilkal araniqul ula wa inna shafaatuna la turtaja. Yooyu la xiram yu gudd baat dey, tabaarakallaahu, dañuy ràmm def intervention ëllëg yowmal qiyaama comme ni ko ñëpp di defee. Te xam nga jeexlu saar wa dafa am sujjóot, donte masabu Maalik du ko sujjóot nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ci sujjóotee, yéeféer yépp àggu suuf sujjóot. Ku demee ni ñoom Walid ibnu Muxiira, nga xam ne boobu ay paa yu màggat lañu sax, mënuñu woon mbir mi. Tabaarakallaahu, dañoo jël suuf sax nag jéem a sujjóot ca tibbee ko seen loxo comme gone yi suñ bëggee xam ne julli nañu, jël suuf rek teg ci seen jëy yi. Loolu nag moom la information yi moo àgg ci waa Éthiopie. Ba mu àggee ci ñoom itam, ña fa jot a nekk am benn benn yoo xam ne ñu ngi ñëw di del siwaat, mais bañ demee ba jub Màkkatal Mukarram, ñi yëg ne yëpp ndeke yëpp ay fake news dong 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 la, dara du ci dëgg. Ku demee ni tabaarakallaahu ñoom Usmaan ibn Mas'ud ak ñu mel ni ki ñoom ak lenn ci saxaaba yi, ñoom tabaarakallaahu dañu ñëw. Ba ñëwee, Walid ibnu Mughira defal leen garanté, waaye ba lor yi commencé waatee, bundu xataal yi tar méttiwaat, tabaarakallaahu ñoom dañ ne dañuy dellu, dañ ne dañuy delluwaat ndax lii moom mënuñu ko fee dëkkee. Nga xam ne Usmaan ibn Mas'ud boobu way woowu lu bay di doon wax wala labit, ala kulli shay'in maa qala Allahu baatilu. Usmaan ne ko sadaqta de, waaye nag bam ne wa kullu naimin la maxalata zailu, mu ne ko waxuloo dëgg, ndax aljana moom du dañ, kooku koy waxuloo dëgg, te aljana xéewal la, moom noonu la ko déggee woon, kenn mësul dégg loolu. Waaye xam nga Alquran dafa dikk weddi loola ci wa ma arsalna min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa sheytaani fi umniyatihi. Dafa weddi loola, wane ne daal amul benn yenent, benn ndaw wala kenn ku ñu solo lu dul saa buy jàng rek Iblis dana ci dugal jéem ci rax lu ci bokkul. Tabaarakallah, ba ñi nga xam ne seen xol yi dafa am pas-pas bu leerul, ñu yaakaar ne noonu la te du noonu. Loola tax Seydil Haaji Malik ne la min qissati najmi abu rajiina ila nahwil ahali wa zaadu shiddata sakami. Kon dangaa wax ne Abu saaba yi waññeeku waat nañu. Raajiina mbir moom ñuy waññeeku di dellu ila nahwil ahali jëm ci seen côté ñoñ ña. Mooy bàyyi ko waat nañu Éthiopie pour ñëw fan? Pour ñëw Màkkatal Mukarram min xisati naj mi, ngir xisa naj mi boobu nga xam ne dégg nañ ko ci tilkal araaniqul ula. Waaye bañ ñëwee ndeke information yi dara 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 taxaw ci. Mu ne wa zaadu, dolli nañu si da sakami, ndeke ñëw nañ fekk dolleeku nañ gën jaatarug nooneel ak mbañeel ci seen diggante sax nag. Boobu la yëf yi gën tar, gën metti. Ma ngoog, dégg nga, dolliku nañu tarug nooneel ak tarug mbañeel seen digganteeg ñële nga xam ne ñoo leen doon indil ay cool-cool. Is qaala tilka algaraniqul ula sajadu zannu li jahlim taadima amrihimi. Wax naa la ba Yonent bi jàng ba àgg ca loola, tabaarakallaahu, dañu num tuddati sujjóot. Doonte wax na la mazhabu Maalik moom du ko sujjóot. Is qaala ba waxee moom Moustapha ne tilkal garaniqu, yooyu la xiiram yu gudd baat lool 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 lool, al ula yee aji yëkkatiku, bi maanaam inna shafaatuna la turtaja, mu dagg ne ñoom daal sajadu, ñoom yéeféer yëpp lunku nañu àgg suuf sujjóot. Lu tax? Mu ne zannu, joortu nañu yenent bi sujjóot googu mu sujjóot ci jeexlu saar wi, ñoom joortu nañu, yaakaar nañu, foog nañu taadima amri bi ngir màggal seeni mbir la ak fonk la ñu nekk ak bëgg la ñu nekk. La tax ñu yaakaar loolu mu Seydul Haaj man li jahlim ngir seen ak réer képp ak seen ak sànko képp, wàcc gi ñu wàcc raay bi moo tax tabaarakallaahu loolu dal leen dal leen. Nga deke si ndax xisa boobu wér na? Mu ne ah, xisa boobu kay borom xam-xam yi yëpp dañu ko dàq. Lakinaha xissatun axyaaruna taanu fiha kadaka taanu fi raawina min umami. Angoog Seydul Haaji Malik ne lakinaha, waaye loolu daal xisatun xisa la boo xam ne axyaaruna, sunuy tànneef, sunuy borome xam-xam, sunuy fóore fàddaaral, ñi nga xam ne ñooy jàngkati siira yi, jàngkati xadis yi, taanu jam nañu, ayibal nañu fiiha ci xadis boobu ak xisa booba. Kada naka noonu ñu jamee xadis bi, jamee ko xisa ba, taanu noonu it la ñu jamee fi raawi na ci ñi nga xam ne ñoo solo mbir ma. Ñu solo booba xisa, ñoom sax dañ ne nekkuñ nit ñu maandu. Kon nag maanduwuñu, kon jëf yëf yi dee su ko mën a jëfandikoo. Min umami bàyyi ko ci fóore yi, borom xam-xam yi ci seen bopp, tabaarakallaahu, ñoo leen jam ñëy lijjanti mbiram xadis ak mbiram nangam nangam, na régal yi de ci lañ koy xamee ak régal yi ak régal yi, ñoo taxaw ne ñii moom li ñu wax laalewul fii ngir critère sàngam, critère sàngam ak sàngam dajewul ci ñoom. Dégg nga wax bi bu baax. Kon loolu noonu la demee. Aha, léegi nag loolu bu mu amee, xam nga wax naa la ne saxaaba yi nag tabaarakallaahu ci la ñu gàddaayaat yoonu ñaareel bi. Yoon nag ba ñuy dem nag, mbooloo ma bëri na lool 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 lool, ndax 18 jigéen nga ca, 18 jigéen nga ca, 83 góor ma nga ca mbooloo ma. Kon bëri nañu. Bi yoon moom coalition bu yor bu am doole lañu ànd ak. Wa haajaru saaniyan aydan wa niswatum xayyun rijalum fi iddatil jamami. Seydul Haaji Malik nee na haajaru, wala nga ne wa haajaru, gàddaay nañu ñoom sahaaba yi dem Éthiopie aydan ba tey saaniyan yoonu ñaareel. Wa niswatuhum, seen ay jigéen, soo ko bëggee xam jigéen ba bokkoon ca délégation ba doon gàddaay, xayyun 18 lañu, mooy 18 jigéen lañu. Góor gi nee na rijaaluhum, seeni góor, fi iddatil jami, Aji nekk la ci limu 83, ndax ñaari miim yi ak jiim gi soo ko boole loolu laa jox. Bi yoon nag délégation ba ka ko jiite ba ñuy dem, délégation bu am doole boobu ka ko jiite ba ñuy dem mooy Jaafar benn bi nga xam. Waaw, Jaafar benn bi nga xam moo ko jiite, àndoon ca ak soxnaam suñuy wax Asma bintu Xumays. Miqdaad ibnu Aswad àndoon na ca, Abdullah ibnu Mas'ud, Ubayd ibnu Jahsin ma nga ca woon, ànd ak soxnaam soo suñuy wax Umu Habib bintu Abi Sufyaan, te mu mujj nasaraanu ji moom jëkkëram jooja. Loolu dañ ko jàng ca kanam fu ko Seydil Haaji Malik di jàngalee ca mbiru soxna ya. Kon lii xew na ca, tabaarakallaahu. Léegi nag ba ñu demee ba dal ci Éthiopie, ñu demee ba dal ci Éthiopie ba seen xel dal, magi Màkka yi daje, yéeféer yi daje, woote réunion daar daar. Ba ñu wootee ñu ne wax ji daal gudd gàtt lenn la, ñële nekkee ni Éthiopie di jagluwaat seen toogaay, ñi ngee seetaan te kañ fekk delloosiwu leen, yónneewul dara ci ñun teg suñ loxo. Léegi nag comme mbiram réew ak réew la, mbiram diplomatie la ñu war a doxal, nañu seet xale yu am fayda, amul mat, amul ñor, ñu yónni leen fa ñu doxal mbiri diplomatie bi pour mu leer. Ci lu ñuy woowee kooku ñuy wax Amr ibnul Aas ak kooku ñuy wax Abdullah ibnu Abi Rabia ak Ammar ibnu Walid, jox leen alal joo xam ne tabaarakallahu kenn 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 xamul nu mu yem. Waaye gis nga Ammar, téere yi dañu wax ne ndeysaan ku rafetoon la. Ah, fekk Amr ibnul Aas moom mu nga àndaale ak soxnaam, te soxna si it wax dëgg Yàlla naqari wut a xool. Ammar ne Amr ibnul Aas: "Damaa bëgg soxna si fóon." Mu ne ko: "Yow kat repp nga." Loolu nees koy waxee. Waaye Ammar ñàkk lu moo def, bàyyi ba nga xam ne ñu ngi ci pegg géej gi rek, mu fexe ba daaneel Amr ibnul Aas ca ndox ma, dem foon soxnaam. Loolu naqari Amr ibnul Aas lool. Mujj gi def kaa tegal diil, kàmbal ko. Kàmbo ga nag mooy def ne ko comme yow dangaa beau, dangaa mignon, dangaa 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 yépp. Ñu wax ko ko ne ko kon suñ demee da ngay jéem a làng ngoro, da ngay jéem a seere jabari buur bi daal, comme ci ni ma ko waxee. Soo demee daal ndax mbir mi mën ñu yomb. Ndeke booba ma ngi ko ci kàmbal pour bëgg buur di son excellence di Najaasi jëflanteeg Ammar ngir jëflante bu ñaaw bu mu jëflanteeg soxna sa Amr ibnul Aas bii moo ko naqari tax mu kàmbal ko. Waaye fa mu ci mujj ci gàttal, ba buur yégee ne Ammar dafa nekk ci soxnaam, téere yi dañu wax ne booba daf ko liggéey mu xuuxaan, fa la jaaree, dégg nga maam, di kandang kandang ba far jaaree fa faatu. Téere yi bind nañ loolu. Waaye yar nañ seen ay kado yu dul jeex, yóbbu ko Éthiopie. Ba ñu àggee ñu nuyu ko nuyu buur, ne ko nag tànk yi du dara, tànk jàmm la. Suñu kilifa ñooñu yebal ci sa réew, ndax dafa am suñuy mbokki bopp yoo xam ne dañu fi ñëw doon woote suñu réew loo xam ne ñun xamuñu ko, miinuñu ko, te ñoo ngi ko woote ci sa réew, ñu bañ nag diplomatie bi balaa muy yàqu suñu digganteeg yow, ñoo ñu yàqee sa réew balaa ñu ko yàqee, noonu ñu yàqee suñu réew balaa ñu ko yàqee sa réew, nga delloowaat ñu leen, ñu yóbbuwaat leen. Mu ne waaw, benn lay de moom deesu ci sukkandiku, ndax su ngeen waxee loolu rek ma jekki-jekki jël leen jox leen, loolu dafa yomb. Ñu convoqué ñoom Jaafar ak seen délégation. Ba ñëwee ba jub buntu palais bi, fekk ne son excellence ci boppam moom it convoqué na jàngu bi yëpp, képp kuy évêque, képp kuy cardinal, dégg nga maam, képp kuy, dégg nga maam, ab pape ak ñëpp, mu convoqué leen ñu ñëw ci biir palais bi. Jaafar ne leen rek la man suñu bàyyee nañ dem. Gars yi ne ko léegi mën nañoo bàyyi nga nekk suñu porte-parole, soo demee nga waxee ci suñu kàddu, waxee ci kàddu mbooloo mi. Ba ñu ñëwee nuyoo, ba ñu nuyoo, Amru ibn al-Aas laa ilaha, buur ñi yàqu nañu, ñii mënoo jëflanteeg ñoom. Yow fi la Yàlla teg ak ni la Yàlla màggalee, ni ñuy nuyoo buur, su jootal ko, lunkal ko, fonkal ko, ñoo mënuñ la cee defal dara ngir rëy. Ñii ñoo doy waar. Son excellence la Jaafar, lu tax nuyoo leen ma ñëwee ñëpp di nuyoo? Ñu ne ko ñun dañ laa nuyu nuyu aljanna, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lu waral coow li? Ñu ne ko ñun nag dañ daan nekk daan jaamu ay xiram, daan def naka su dul noona, yooyu ci la ñu nekkoon ba Yàlla boole daan jaamu xiram, nekkoon nañu ca, daan lekk médd, nekkoon nañ ca, daan njaaloo, nekkoon nañu ca, dagg mbokk, nekkoon nañu ca, daan ñaawal ci dëkkandoor, nekkoon nañ ca, ku mën sa morom duma, ba Yàlla yabal ci ñun yenent boo xam ne xam nañ baayam, xam yaayam, xam dëgguteem, xam kóoluteem, xam fegoom. Mu wooñu nag pour nañu wéetal Yàlla, bàyyi lépp loo xam ne bàyyi ñoom ak maam ñoom dañ ko daan jaamu te du Yàlla. Mu digal ñu ñuy julli ñaari rakaa suba, ñaari rakaa ngoon, ndax booba julli yu juróom farataala guñu ko. Digal na it ñuy joxe asaka, booba it asaka farataala, waaye digal nañu ñuy saraxe. Digal nañu it ñuy woor weer wu nañu coy woor ñetti fan, booba koor farataala guñu ko. Digal na it suñuy wax ñuy wax dëgg. Digal nañu itam saa bu ñu kóllërenteeg nit nañu matal kóllëre ga. Digal nañu ñuy jokk mbokk. Digal nañu ñuy rafetal suñu dëkkandoor. Digal nañu ñu fegu ci lépp loo xam ne dafa xaraam. Tere nañu itam tabaarakallaahu ñuy njaaloo. Tere nañu ñuy fen. Tere nañu ñuy lekk alali jirim. Tere nañu ñuy xas gor. Lii daal la ñu nekkee ba dëggal ko, gëm ko. Seen mbokki bopp yi ne du ci dal. Lii de la. Mu ne ah, ñu ne que lii dong la te du leneen lu dul lii de. Eh waaw man waaye ñaari bay di est-ce que ñeme naa ko fay teg? Waaw, ñu dëgg foofu yëf yi tabaarakallah. Léegi nag ci la leen Najaasi waxee ne ah, ñii nag moom mënu ma leen a bàyyi ñu dem. Ah, yéen moom ci la ñu jël lañ yoroon hadiya ji nañ koy jéem a ngeree Najaasi, waaye Najaasi yi moom nekkul chef d'état yooyu ñuy korompoog yu kenn xamul pour dëgg delloo si gars yi. Ndeysaan foofu nag Amru ibn al-As ne d'accord, waaye ñoom dañuy wax ne seen waa ji yenant la. Li ñuy wax ci sa waa ji ab yenant la, seen waa ji ab yenant la, te sa waa ji nga gëm di yent Yàlla Isa, bés bu set ñu ne du Yàlla, du doomu Yàlla. Son excellence la Jaafar ne ko lu ngeen xam ci sunu waa ji, seen téere beeg seen waa ji luñ ci wax, sunu waa ji luñ ci wax. Najaasi yi commencé jàng suratu Maryam bàgg ci inna Abdullahi atani alkitab wa jaala nabiya. Ndeysaan Najaasi yeeg ñi nekkoon ci jàngu bi yëpp, kenn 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 mënatu téye sa bopp ngir rongoñ yoo xam ne tabaarakallaahu moom la ñuy tuur, ngir xam gi nga xam ne xam nañ ne kii moom la leen yent Yàlla Isa doon joxoñ ci wa mubasiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad. Mu daal di far mbant su tuutee tuuti ne li dox seen diggante seen waajeeg suñu waaji lim indi woon, li dox seen diggante tolul nii. Man daal ñii moom ku leen fi bëgg a jëleeti sama bakkan lay laaj. Su ngeen ma joxoon montagne yeeg alal ji lu muy bëri bëri, du tax ma jox leen gaa yi ngeen dollewaat leen fële pour indi leen i cool cool. Seydul Haaji Maalik ne xaabu wa dallu fa yaa bu'sa liman kafaru id arsalu li najaasi raw maraddihimi. Ma ngoog tey day def nañ lu daaw def, fexe ba jubbunti mi taxawuñu, waaye nañ dem rek, kon dañoo gëj a jàng moom ñu laal ko mu jeex rek. Góor gi ne xaabu sooy nañu ñoom yéeféer yeeg ñañu délégué woon, échec nañu, wa zallu torox nañu, dégg nga. Fa yaa bu saa woonaa wañ su ak métit métit ki tartara ki jafeñ-jafeñ li man kafaru ñel ñëpp ñi nga xam ne noo weddi woon. Kañ la? Is arsalu ba ñu ñemee yónnee li Najaasi ñeel Najaasi raw maraddihimi sàkkuk dil sik sahaaba yi. Wa qaala law jitumul ajbala min zahabin fa daaka lastu ubali la walam asumi. Ma ngoog de bunt boobu bayit boobu des ci bunt bi de. Waxaale wax ne moom Najaasi ne leen hey, tukku leen fële.
Law jitum, su ngeen ma indiloon al ajbaala, montagne yi yëpp yëpp, min zahabin, ci mu nekk wurus, montagne yëpp bu ngeen ko soppoon wurus ak xaalis, pour ngeen indil ma ko, jox ma ko pour ngeree ma ko, ma jox leen gaa yi, dama ne fa zaaka, déet wurus woowu ngeen indi ak xaalis boobu ngeen indi, las ubaali, déet ma koy faale, déet ma koy lijjantee ko toppatoo laa, déedéet, aw ma ci soxla. Wala ma asuma te sàkkuwuma ko sax nag ba di ko jënd, jéem a jënd ak jéem a utee leneen. Tabaarakallaahu, dafa mel ni bunt boobu noonu la yem. Ñoo ngi jéggalu nag ci xaabaabal gi tey, te ñu daan yem ci ñett yi rek. Gis nga ko, ñett yi sax dafa mel ni débordé na, waaye nag noonu la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.